Comme nañ leen ko junjoo woon rek, mbokk site internet Suñu Live TV, fi nga xamante ne nag moom mooy ci diwaan bu Kër Mbay Fall, xeex ba daal dinay jolliwaat rek ndiki tey ji fi nga xamante ne nag moom mooy ca koñ Fatou Salama 1 ak 2. Tension ba nag daal dinay yëkkatiko waat rek ndiki tey ji, comme ni mu yëkkatikoo ci biir Ndakaaru wërngal këpp ak fi nga xamante ne nag moom mooy ci réew mi wërngal këpp. Ay manifestation jamono ji nag daal dina fay am na ba force de l'ordre yi nag génn nañ fas yéene jàkkaarloog ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndaw ñi. Waaye nag ndaw ñi ñoom xafuñu benn yoon, rafuñu, ña nga daal di rek armé wu boo dëgër këcc ak seen i xeer ak seen i cocktail molotov, daal di fas yéene jàmmaarloo ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der. Yeneen manifestant ñoom tamit nag doon nañ jéemal attaqué li nga xamante ne nag moom mooy train express régional, waaye mujjul woon na antu. Ñu fàttali leen nag foofu ca localité ba rek niki démb am na ab ndaw bu ci ñàkk bakkanam. Ndaw la nag ma ngay wuyoo ci turu yi Lassana Sakho. Moom nag niki 22 heures rek la ñàkk li nga xamante ne moom mooy bakkanam. Jamono ji nag juróom-ñeent ni rek ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi nga xamante ne nag moom moo am niki démb ak tey. Ki def annonce bu nu mel nag di ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, moo daal di def mbir, moo daal di biral information bu nu mel. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar.